Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Mun nañ ne jéye bi nga xam ni moo daa amoon foofee ca Ngor nekk ci Dakar Njaay gile ci dëkku lébu boobule, coow bi nga xam ni moom ak soxna bi nga xam ni dañ ko daal di faatoon foofee ca néegam, mun nañ ne boobule mbir police yi def nañ ci ak liggéey bu daal di am solo ba tax daal teg jàpp ki nga xam ni moo def boobule ñaawteef. Ginnaaw bi nga xam ni moom mi la di waa jilee daal di def boobule rey, dafa dawoon dem fi nga xam ni moo di Mbuur ngir kat daal di mucc ci bu baax a baax ci li nga xam ni moo di faat bakkan boobu nga xam ni def na ko. Tey jii mu nekk lu daal di yéeme ba tax na jamono guñ toll nii moom mi nga xam ni moo daal di def boobu la ñaawteef, ginnaaw gi ñu ko jàppee fi nga xam ni moo di tefes bu nekk ci quartier bu foofee ca Mbuur, mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la. Moom waa ji daal di ne am li nga xam ni 40 ans et quelque, mu nekk mbir bi nga xam ni jamono guñ toll nii lu daal di yéeme la. Ci ginnaaw bi nga xamee ñii di takk der def nañ ak liggéey bu am solo, daal di localiser bu baax a baax ci ginnaaw bi nga xam ni moom mi la dafa daal di yóbbu woon ak portable soxna si la ba daal di koy jaay. Waaye nag mën nañ ne ginnaaw bi nga xamee ñii nga xam ne ñoo di ñoom ñi la di brigade de recherche bu Faidherbe bu Saly Portudal daal di def liggéey bu daal di am solo jëmee ko ca moom, ba tax na mën nañ ne jamono gi la moom mi la di ñu mu nekk mbir bi nga xam ni loolee sax tax na ñu daal di amal ak liggéey bu am solo ñoom takk der yi le, ginnaaw bi nga xam ni waa jeeji le daal di faat kii di nga xam ne moo di Ndeye Codou S, mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye moom nag waa ji daal di nay nangu boobu le faat moo ko daal di def ci ginnaaw bi nga xamee ay jàppante yi nga xam ni sëkkoon nañ ko ñoom ñaar ñi le, ba tax na mu daal di ñu daal di jàppante bu baax, xeex xeex bu metti, ba tax na jamono guñ toll nii mu daal di tax ginnaaw bu mu ko reyee rek mu daal di daw fi nga xam ni moo di Mbuur. Ci la wàll daw googu le dara tax ko lu dul mu mën a muccal boppam bu baax, mën a muccal li nga xam ni moo di bakkanam, ndax kat ay est li nga xam ni moo di jamono guñ toll nii moom mi la di xamle jëwlu woon benn intention ngir daal di faat boobu la bakkan. Waaye nag xëy na amaana seytaane moo daal di ñëw ba daal di mujj ne soxna sos daal di ci ñàkk bakkanam. Lu munta am ba am, ñi nga xam ni ñoo di takk der yi foofa ca Mbuur daal di def liggéey bu daal di am solo ba daal di koy teg loxo. Loolee mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di ñaaw lool la. Waaye lu ci munta am ba am, yoon daal dinay def liggéeyam te def ko liggéey bu am solo. Waaye nag nañu xool naka la waane di mujjee ak gëtëm.